Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murid boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murid di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duyu sëkk may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amut. Man naa daale fu ne di bërëmu, waaye bu yegg see fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina, jébbal naa la ko àllaax.